Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. Au fait, vidéo bi, c'est pour répondre des questions yoo xam ne dañ ma ko posé si DV Lottery bi. Questions yi bëri na trop nag, mais dama si choisir cinq questions yoo xam ni gis naa ni ñu koy laajte bëri na trop. So j'ai décidé de faire cette vidéo pour répondre à ces questions là. Cinquième bi nag moo ëpp solo. Maa ngi leen ñaan nga toog seetaan ba vidéo bi jeex, comme ça nga mun a am réponse su question yëpp. Première question bi mooy: how many times can I enter the DV lottery? Combien de fois laa mën a jouer DV Lottery? Deuxième question bi mooy: how can I know if I win the DV lottery, or like what happened if I win the DV lottery? So nan lay xamee ni dama gagné DV Lottery, wala lan mooy xew après su ma gagné DV Lottery? Troisième question bi mooy: can a family member join me if I win the DV lottery? Can a family member join me if I win the DV lottery? Est-ce que su ma gagné DV Lottery, sama membre famille mun nañ ma joindre? Quatrième question bi mooy: is there fee to enter the DV lottery? Est-ce que dafa am ay frais pour participer ci DV Lottery bi? So cinquième question bi moo ëpp importance, muy: does applying for the DV lottery will affect other US visa application that you have pending? Maanaam, est-ce que DV Lottery bi day affecté sa yeneen application visa yu nga def mu toog di xaar? How many times can I enter the DV lottery? Combien de fois laa mën a jouer DV Lottery? So DV Lottery, chaque année mun nga ko jouer. Année bu jot mun nga jouer DV Lottery, mais année bu nekk benn yoon nga mun a jouer. Su fekkee da nga jouer plus benn yoon ci année bi, dañ lay disqualifier. Deuxième réponse bi: what happen if I win the DV lottery, or how do I know if I win the DV lottery? So bu fekkee da nga gagné DV Lottery bi, ci website bi nga demoon jouer pour participer ci DV Lottery bi, ci même website boobu ngay dem nga cliquer sur, am na benn triangle, benn rectangle bu vert bu nekk foofu bu lay wax ni verify. Foofu ngay dem nga cliquer, nga def sa identification number, sa date de naissance ak sa last name. Di nga xam ba xam sélectionné nañ la wala sélectionné wuñ la. Troisième question bi mooy: can a family member join me if I win the DV lottery? Yes, bu fekkee da nga gagné DV Lottery, your spouse, sa jëkkër wala sa jabar, mun na la joindre sooy def sa application, ak sa doom yi nga xam ni ay célibataire lañ ba pare ñu ngi nekk under 21, maanaam amaguñu 21 ans. Quatrième question bi mooy: is there fee to enter the DV lottery? No, amul benn fee pour participer ci DV Lottery bi, but there are fees boo commencé di def sa visa process. So boo nekkee di def sa visa application process, am na yeneen fee yoo war a fay: dem ambassade fay application visa bi. Bu fekkee ni mënoo remplir sa DS 260, di nga fay ku la koy remplir. Li si des yëpp, après buñ la sélectionné, dara du si free, lépp da nga koy fay. Mais pour participer si DV Lottery bi, amul benn fay. So cinquième question bi nag, lu tax moom importance mooy dafa bëri ay polémique. Ñu ngi may envoyé message de gauche à droite di ma ko laaj, ñu ngi koy commenté si sama vidéo DV Lottery yu may nekk di def. So déglul ma jox la la bonne réponse. Question bi mooy: does applying for the DV lottery will affect other US visa application that you have pending? Maanaam, est-ce que bu fekkee da nga appliquer si DV Lottery bi, daf lay yàqal si yeneen visa yoo xam ne da nga ko appliqué woon nga toog di xaar, maanaam visa pour ñëw États-Unis? La réponse, c'est non. Pourquoi la réponse, c'est non? Parce que according to USCIS that I'm looking right now fii si sama ordinateur, seen website, they say the consulate database does not directly synchronize the immigration and non-immigration records. So seen database yi syncuñu. Donc agent bi lay defal sa entretien, soo ko waxul ni da nga jouer DV Lottery, mënu ko xam. Mais am na nag truc. Truc bi mooy su la ko laajee, bu la neexee nga ne ko déedéet, defuma ko, parce que bu la ko laajee nga ne waaw, def naa ko, mun na la dinaay waay, parce que non immigration visa, visa boo xam ne intention bi nekkul nga toog si dëkk bi la. Donc bu dee da nga jouer DV Lottery, sa intention mooy nga dem Amérique toog, loolu mun na tax mu dinaay la. Mais cela ne veut pas dire que ni boo joué DV Lottery, sa yeneen visa yi dañ la koy dinaay. Non, amul benn problème. Bu fekkee waxoo ko ko, du ko xam, mais bu la ko laajee aussi, mun nga ne ko defuma ko. So bul fàtte abonné, bul fàtte partager, bul fàtte commenter bu fekkee da nga am yeneen question. Jaay jëf.